صلاة الله ثم السلام، فبرهام جد عاشق فيك واميق.
Mooy sun lépp. Ñu ngi lay tatargal jàmm ci tànk yi nga xam ne moom nga ñëw pour dox sunu kanam sëriñ. Kon nag ñu bàyyi la kàddu gi, nga joxe sa kàddu ba pare ñu bàyyi sëriñ, incha Allah. Yéen da ngeen war a def seen micro yëpp benn rek. Bismillah, bismillah, jarul kii baax.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamualeykum Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di nuyu mbooloo mi fi toog yëpp. Buñ delloo nuyu la, ziyaar la, dañu ñëw aussi pour jaale la bi mbir mi amee, bi suñu sëriñ Cheikh Tidiane Ibrahima Niass delloo ba tey jotuñu fi ñëw, ndax dafa tombeloon man ci sama bopp may soog a jël fonction. Tey nag ñu ñëw d'abord pour ñëw jaale la te di ko ñaanal aussi fi mu dem gënal ko fi mu nekk. Loolu amuñ ci sax defe naa mbébét, loolu lu am la ba pare. Donc incha Allahu rabbi di ko ñaanal. Yow tam mi ko wuutu ci place bi tey, ñu lay ñaanal Yàlla may la kàttan, may la gudd fan bu ànd ak wér-gi-yaram, nga jiite mbooloo bi, nga continuer jiite faydatul bi ci diinetul diine islam, ci liñ ciy wut yëpp aussi Yàlla may la ko, mission bi yombalal la ko. Donc bu loolu weesoo aussi, suñu ñëw tey ñëw taalibe la, ñëw intellectuel la, ñëw lépp la. Ma ñëw ànd ak sama mbooloo, sama équipe de direction yëpp ñëw ànd ak man, sama directeur général adjoint, samay directeur exécutif, ñoom ñëpp dinañ leen présenter bu soobee Yàlla, ak samay directeur yëpp ñëw ànd ak ñu ànd ak man pour ziar si la aussi, ndokkale la ci gàmmu gi ñu jëm. Gàmmu gi ñu bëgg ko bokk ak yéen ndax suñu mbir la ñun ñëpp. Bu loolu weesoo aussi, ñëw aussi sàkku seen ñaan. Banque islamique seen banque la. Banque islamique, benn banque islamique moo am Sénégal. Ñu fas yéene banque islamique nag liggéey ak famille religieuse yëpp. Projet bu yi ñu am, ñu jéem a xool niñ ci taxawee, niñ leen ci ni ñu àndee ak ñoom, ndax banque islamique lu ko taxawal mooy financer développement, mais teg ko ci yoonu charia, te ci loolu la ñuy dox. Ñu xalaat nag bu dee loolu mooy suñu mission, suñu yitte la ñëw famille religieuse yëpp ak seeni xalif généraux, ñu dem seet leen, ziar leen, ñaa sàkku seen ñaan ba pare aussi sàkku seeni conseil, ndax li ñu bëgg Yàlla yombalul ñu ko, mooy def banque islamique une banque de référence ci dëkk bi, ci Sénégal, dans un pays avec une population musulmane de 95 %. Defe naa yoon la que tey banque islamique war a mën a nekk une banque de référence, ce qu'elle est déjà, mais war a mën a nekk une des premières banques de ce pays. Te yaakaar nañ ni ak seeni solution, ak seeni conseil, ak seeni ñaan, yaakaar nañ ni que loolu war na mën a nekk. Defe naa tournée bi ñu entamé auprès des khalifes généraux des familles religieuses, mu indi ñu tey Medina Baye, ci tànk yooyu la ñuy dox. Te yaakaar nañ ni am nañ ci yaakaar, di leen gën a dénk suñu bopp, di leen di dénk banque bi, di leen dénk banque bi aussi, di leen dénk mbooloo mi fi nekk yëpp. Donc loolu daal moo ñu fi indi woon tey, mooy li ma wax, jaale leen, ndokkale leen aussi, bokk ak yéen bisu gàmmu gi ñuy waajal, ba pare ñëw sàkku ci seen ñaan, ndax mission bi ñu Yàlla yéen mu oyofal ko ci intérêt wu diine islam, intérêt wu finance islamique. Jërëjëf. Maanaam loolu daal laa ci waroon mënoon wax. Sinon sama équipe ñu ngi nii, maa ngi ànd ak madame Aminata Faye Seck, nekk directeur général adjoint, ma ànd ak Massiré Silla, muy directeur exécutif pôle exploitation, moom moo yor lim mbirum agence yëpp. Mamadou Diallo nekk directeur exécutif pôle support, tout ce qui est ressources humaines et affaires juridiques, moom moo ko yor. Ma ànd ak Mamadou Faye, Moom moo yor tout ce qui est finance, di directeur exécutif pôle finance. Ma ànd ak Birama Ndiaye, nekk aussi directeur exécutif pôle production bancaire, lu jëm ci opération yëpp moom moo ko yor. Ma ànd ak Modou Ndaw, di directeur conformité ak contrôle permanent. Finance islamique bi, conformité islamique bi ci département am la nekk. Ma ànd ak Abdourahmane Sow, nekk directeur risque ak contrôle des engagements. Ànd ak madame Thioune, nekk directeur audit interne. Ànd ak également Ousmane Ndiaye, nekk directeur informatique, lu jëm ci système d'information yëpp moo ko yor. Ma ànd ak monsieur Senghor, nekk chef d'agence Kaolack, chef d'agence Banque islamique fii ci Kaolack. Ma ànd ak Abdel Wahab ne Diop, nekk aussi responsable zone région, donc agence région yëpp moom moo ko jiite. Ma ànd ak Son Yibu Diop, nekk chef cellule conformité islamique, donc lu jëm ci saytu li ñuy def yëpp mu jaar yoonu charia, moom moo ko yor, audit chariatique. Ànd ak aussi Cissé, nekk sama chauffeur, moom moo ma dawalal. Donc ak mbooloo, defe naa fàttewuma kenn. Donc mbooloo bi noonu la doy, maanaam équipe direction Banque islamique du Sénégal yëpp moo ñëw tey nuy si la, ziar la, ñëw aussi sàkku si sa ñaan.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum.
Waaw, mooy sama maam, donc man si kër gi laa bokk.
Yow yaa war a recevoir ñi.
Waaw, voilà, man maa leen war a recevoir, maa leen war a dalal. Moo ko donc ñu am kontante vraiment ñëw nuyu si la, ziar si la. Bon, yàgg naa fi ñëw, waaye dañoo bu ñëwee dañuy làqatu si ginnaaw, comme suñu xam-xam si soriwul, moo tax ñuy làqatu. Donc comme ni ko suñu patron waxee, suñu directeur waxee, dañuy ñëwoon ziar si leen, ñëw sàkku si ñaan. Voilà, comme parce que ku wax Banque islamique, wax Medina Baye, xanaa foofu mooy sa kër. Loolu moo ñu fi indi woon tey. Comme ni nga ko waxee aussi, ñëwoon ñëwaat feddali suñu kóllëre suñu diggante ak yéen, ñëw aussi jaale si waat encore suñu papa bi ñu suñu maam bi ñu ñàkk, muy papa Cheikh. Waaw, donc loolu daal moo suñu tànk tey, wax ne suñu doom lañ si kër gi, donc seen waaw ak seen ndigal la ñuy wéyee. Lu ngeen bëggee, incha Allah, bu soobee Yàlla dinañ si taxaw bu baax a baax a baax. Voilà, donc day xaw a difficile na tey moo wax en tant que banquier, ah, parce que tàmmoo si kër gi di wax waxu turu banquier. Waaw, turu taalibe la tout temps laay waxee. Waaw, vraiment daal ñu ngi sàkku ñaan yéen bi ñu yen ak yaakaar bi suñu directeur yi am ba dénk ñu li ñu dénk, ngeen ñaan ñu yéen bi oyof, li lépp lu ñu yaakaar si ñun Yàlla defal ñu ko, yal na Yàlla def ko mu kawe seen njort. Waaw, yéen bi ñu am ak kóolute bi ñu am ba dénk ñu li ñuy dénk, te ngeen xam ne ñu seen doom di seen sët di taal bi si kër gi, ñu sàkk ngeen ñaan ñu vraiment lépp lu ñu kii, waaw, lépp ñu ñaan ya vraiment Yàlla oyofal ko. Bu loolu weesoo, si cadre gàmmu gi, comme ni ñu ko faral di def chaque année, loolu indi nañ suñu participation, xeeb nañ ko loolu nag, waaye indi nañ ay ak 3 tonnes de riz, du ceeb pour kii bi ak ndox, ñu 200 pack ndox ñu koy wàcc à titre symbolique, comme ça ñu muy suñu jàppale si gàmmu gi, incha Allahu rabbi. Waaw, donc DG wax na daal vraiment bëggoon na def lu gën a bëri loolu, mais comme day doog a ñëw, waaw, mu ngoog. Donc moo taxoon bëggoon nañ la vraiment ngeen yokk ñu jàppale, yokk ñu ñaanal, incha Allah, ndax lépp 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 antu. Waaw, mu ngoog.
Ñu ngi leen di sargal ci seen dëkk, ñu ngi leen di sargal ci seen biir ay mbokk, seen biir ay xarit, seen biir na Yàlla barkeel seen liggéey.
Amiin yaa rabbi.
Wax nga ne dañoo bëgg a nekk référence ci banque yëpp. Déjà jaar ngeen bunt boo xam ne bu ngeen ko liggéeyee ni ngeen ko war a liggéeyee, di ngeen mën a nekk référence ci waxuma Sénégal rek, mais Afrique yëpp ak ci àddina bi yëpp, incha Allah. Daanañ gis ay banque bu njëkk, ay tubaab ñoo ko daan amee. Tey ñu ngi gis ay nit ñoo xam ne ñoo téye banque. Abdoulaye Mouhamad Zeynabou Fatou, vraiment dëgg-dëgg loolu wane na ne Sénégal am na kattan, am na xam-xam, am na capacité boo xam ne mën naa créer, mën naa def dara, mën naa créer, mën naa amee. Te loolu rek la nit di bëgg ci réewam, loolu rek la bëgg nit, loolu rek la nit bëgg ci ay doomam, ñu àgg foo xam ne mën nañoo tëccanteeg àddina bi, Te ak seen xam-xam, ak seen capacité, ak seen dëgër, ak seen yeewute, ak seen civilisation. Te loolu moom lañ gis ci mbooloo mi ñëw fii tey, ay jigéen ak ay góor, ngeen dëggalal ñu li ñu bàyyi daan jàngal. Ne man xawma jigéen, xawma góor, nit ku am njëriñ laa xam. Nit ku am njëriñ moom laa xam. Te ñi ñëw fii ñëpp mën a saytu banque. Ak ku nekk xam na banque lu muy jëriñ ci réew, xam na banque lu muy jëriñ ci nit. Ndax liggéey bu jafe la, liggéey bu compliqué la, yéen a ma ko gën a xam. Liggéey bu sensible la, parce que xaalis la ak nit ñi, xaalis la ak nit ñi. Nit ñi soxla nañ xaalis, moom la ñuy dundee. Ñi koy amee itam am nañ xam-xam ak yeewute boo xam ne dinañ sàmm lii nga xam ne ñëpp a ko bokk, ba kenn du nax kenn, kenn du jël yëfi kenn. Ku nekk lu nekk danañ ko jaaral ci kaw yoon, ci kaw xam-xam boo xam ne xam-xam mondial la, àddina bi yëpp a nangu ne xam-xam boobu xam-xam bu tëdd la. Su fekkee nag am ngeen banque, tuddee ko banque l'islam, maanaam ubbil ngeen seen bopp Sénégalais yëpp, parce que Sénégal yëpp ay jullit lañ. Lu leen gën a jege ci seen xol, ci seen gëm-gëm, gënal leen a jege ci seen jikko, moo leen gënal leneen lu doonut loolu, leen gënal leneen lu dul loolu. Bon, su fekkee banque bi banque l'islam la, ay doomi jullit jiite ko pour doxal ne am nañ kattan, mën nañoo amee banque, am nañ kattan, mën nañoo am nañ xam-xam boo xam ne mën naa saytu lépp. Koo xam ne ku amee banque mën ngaa saytu loolu. Am nañ xam-xam boobu. Te on est encore jeune, ay xale lañ encore yoo xam ne ñu ngi am yaakaar ne dinañ mën a def, ñuy am yaakaar ne dinañ mën a dolli, ñuy góorgóorlu ne mën nañoo tabax, mën nañoo defar. Loolu boo ko gisee da ngay xam ne sa réew mi ngi dox. Ndax fekkee naa loo xam ne yéen ñëpp fekkeewu leen ko, ndax fekkee naa bi nga xamee ne banque BAO, BAO, BIAO moo fi nekkoon, BCEAO, ay tubaab ñoo ko daan saytu, ñooy dugg di def ak nit ñi lu leen neex. Yeewute bu mat boobu amagutoon, lu leen neex la leen daan def ci nit ñi. Tey banque ñëw na, ay doomu jullit ñoo ko amee ba pare, waxuma rek ay doomu jullit, mais l'islam la banque bi tudd. Dëgg-dëgg loolu ku ne ku am ku xam démb xam tey, da nga xam ne doolee ko am na ci Sénégalais yi, doolee ko am na ci ñoom, doolee ko am na ci ñoom ci xam-xam, doolee ko am na ci ñoom ci mën-mën, doolee ko am na ci ñoom ci bëgg-bëgg. Am nañ luñ bëgg, am nañ fuñ bëgg a àgg, am nañ lu ñu bëgg a def ci suñ Sénégal gi ba nga xam ne Sénégal dina nekk référence. Wax nga da ngeen a bëgg a nekk référence, mën ngeen ko nekk, parce que bu boobaa du ngeen gan ci loolu, ndax seeni maam ci diine ñooy référence su Afrique yëpp. Sénégal gi, Médina gi, balañ fee am ay fan di ngeen gis ne àddina bi yëpp dañuy ñëw pour fekkee si màggalu gàmmu, màggalu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii ci Médina. Te kuy ñëw, kenn oowu la, kenn invité wu la, kenn waxu la ne kaay ñëw, boo ñëwee ñu dalal la, ñoom ñëpp ñoo ñëw par volonté. Su fekkoon ne gisuñ lu leen ko jaral, référence bu mat sëkk ñu mën koo roy, bon duñ ko def. Bon nag Sénégalais bu dem ba dama bugg a nekk référence, mooy teg na tànkam ci fi ay maamam ak i baayam tegoon tànk, ndax ñu mën a àgg ñoom tamit nekk ay référence. Surtout dañuy liggéey liggéey boo xam ne nit ñëpp dañ cee aju, banque ak xaalis ak dugal ak génne ak loolu yëpp ñu ngi ci aju. Bu ko defee, yal na Yàlla may leen kattan.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla may leen xam-xam.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla may leen dégg.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla may leen yaatu.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla may leen ubbeeku.
Amiin yaa rabbi.
Cheikh Ibrahima daan nañu jàngal, jàng leen, mais bu leen nekk jaami téere yi, bu leen nekk jaami masala yi. Masala yi, seet leen nu ngeen ko mën a tojee ba mën a dugg, mën a génn. Loolu moo tax ñuy jàng, waaye jànguñu rek pour diw nee na, diw nee na. Loolu du xam-xam la, waaye du moo tax nit di jàngi. Bon nag yéen tamit, yal na Yàlla may leen kattan ba ngeen mën a yokk ci banque loo xam ne yéen a ko ci yokkoo, àddina bi yëpp roy ko, ndax xam-xam taxawut. Wax nga ñu groupe intellectuel la, maa ngi yaakaar niveau boobu, intellectualisme boobu ngay wax, yal na ko Yàlla àggali ci niveau boo xam ne di ngeen mën a créer dara loo xam ne ñun ñoo ko moom pour Sénégal, te lu mën nekk la. Banque mooy, yéen a ko xam, alal nit ñi lañ leen di dajale rek, seet lu ngeen koy organiser ba kenn ku nekk rek jot sa wàll ci ni nga ko war a jotee. Loolu mooy banque ci groupe, loolu mooy banque. Su ko defee nag, yéen ñi nga xam ne yéen la Yàlla may ngeen saytu loolu, Yal na Yàlla dimbale leen.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla nekk ak yéen.
Amiin yaa rabbi.
Leeralal leen.
Amiin yaa rabbi.
May leen mbuggeel ci seen xol liggéey bi.
Amiin yaa rabbi.
May leen koy itam ñi ngeen koy liggéeyal. Ngeen bëgg leen, ñoom itam ñu bëgg leen.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla defal leen loolu.
Amiin yaa
Ñu ngi kontaan ci seen ñëw fii ci Médina.
Amiin yaa rabbi. Amiin. Amiin yaa rabbi. Amiin. Amiin yaa rabbi.